أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بجيش شيخ كل حلا. بشراك يا أرض طوبى اليوم نلت على كل البلاد بجيش شيخ كل حلا. هذا الخديم الذي نجا المريدين من كيد المريد فخاز السؤل والأملا. فمثل ضيفك لم يشعر به بلد ما إن يرى بلد يبكي به بدلا. هو الإمام الذي ما خاب سائله، فسائل شيخ يحوي فوق ما سالا. فللورى كان مثل وبناء له، ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. فللورى كان مثل وبناء له، ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. إن كان ذا شيخ أمثال يوم مرتحلا، فمدح خير الورى قد صار مرتحلا. لا يبتغي شيخ من دنيا خاتمة سوى رضا.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Nduroo gaynde baati jëmmi malaaka. Mbàkke, yaa nu yéem. Dalal nga Mbàkke ak Musoobe, dalal nga këru Sëriñ Tuubaa ma sa Cees, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Waaye Mbàkke, dalal nga bépp tarixa, sa ngor ga ak baatin ga. Sant nañu Sëriñ Moodu Moxtaar Mbàkke ma sa àjjana, ba mu ñu booleeg Baay Moodu Mahfouz Mbàkke, Cheikh Moodu Mahfouz Mbàkke, borom Daaru Asalem, borom Sinjaa ak Njaabi. Yaa defar Wakaam ak Pikin, waa Njaareem lottu nañ si di la sant. Yaa defar suñu yaay Ndey Dem, jox ko ndigal ca suñu tànk. Njaareem yaa fa daan, yaay gaynde borom daaru. Mbàkke, yaa nu yéem, yéem a ku dul ñun. Mbàkke jaajëf, Mbàkke jaajëf, Mbàkke jaajëf.
يا بر يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بر يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا بر يا كريم يا عظيم.
ثم على من حيث من فزامرت بأفضل بلا وفاز بالغرب. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلامي ربنا الكريم، والآل والصحب ذوي الخلائق ما احتاجت أسرار لشفاء. هذا وإني يوم ذو أوجاع مبتغيا عون المجيب داعي، وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فاغفر
الخرب وسر ناهي والأر والبرد وسر ماهي وسوداني واجني أبد وطائر الخلق وسيلي الجسد وهب لي الخيام في الليالي وسوم في النار بالإكمال وخليني من الرسائل وكن جميع بالفدائل وسكل بي.
Kaay leen jariñu la, ndax lii mu woote fii, bu ko ñeneen woote woon wala ci beneen beneen, dañoo waroon a def entrée, def bi 5000, VIP 10 000 wala VIP lu leen neex. Moom mu woote bis boo xam ne liñ fi nar a jàng ci alxuraan, ci alxuraan war ko fay def ci ay berne, loolu lépp mu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, woo ci jullit yëpp, waaye rawatina mbokki taalibe yi nekk Jurbel. Kon loolu jàpp naa ne képp ku ko bàyyee bis bi, xamoo ci luñ la woo, xamoo fi bis bi toll. Kon Mbàkke, ñu bëgg nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Addi ji nga xam ne indi nañ ko fi te xeeb ko loolu, mu toll ci 100 kilo ceeb, nga xam ne dañ koo commencé ci bis bi, nga ñaanal ñu ñoo am tawféexu yàgg la fee fekk di fi def lépp loo xamante ni bis bi laaj na ko rek mu jógee ci ñu. Tey rafet na ci njort bu baax que ne boo ko ñaanee suñu borom def ko, ndax ma sa maam te liggéeyal la Sëñ Tuubaa loo xamante ni ci yoon wi, képp ku ne liggéeyal borom Tuubaa rek di nga liggéeyal borom Tuubaa. Boobu waxuma laa nag ma la koy ñaanal. Kon daal Mbàkke, li ma waraloon suñu teewaay fii, xam naa ne ñu dañ fi ñëw suñu waneen ñëwi bopp. Am na kóllëre guñ am ak yow, am na lépp lu ñu am ak yow, waaye ni ñu ñëwee dafay baax ñu leeral li tax ñu ñëwee nii. Di ñaan nga ñaanal ñu baax nag Seydou Sow mi nga xamante ni Dame Diop wóolu na ko ba dénk ko xale yi topp ci ginnaawam yëpp. Yaakaar ji nga xamante ni am na ko ci moom, nga ñaanal ko baax a baax, suñu borom mottali ko, ndax su amee ndam ñi ànd ak moom ñi ñëpp danañ am ndam, waaye su amee ndam itam Dame Diop dina am ndam, te loolu lépp intérêt dëkk bi lay doon. Kon ñu ngi la koy dénkaat bu baax a baax a baax, nga jàppale ko, ñaanal ko bu baax, fii mu bëgg a eggale liggéey mu eggale ko fa ci barke Sëñ Tuubaa. Ñi lay sant bu baax Mbàkke, di la gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Ci Dame Diop di ko jàppale. Daam itam la ma ko daa wax bis su set ngir bu bëggee am ndam ci jeunesse bi, leer na maam caat mi suñ borom dogal mu def ko muy mu jiital Seydou, gone yi ànd ak moom. Waaye Seydou itam li ci sama xel gën a dale mooy li sëñ Cheikhouna dem wax léegi ne moom la dénk lépp lu jëm ci diine ji buñ fa jëmee te muy ndaw ne ñoom. Jàpp naa ne njaarim gii fépp foofa jëm ci buntu kërub diine ànd ak sëtub sëñ mat dem, kenn du ne waru faa jël kàddu, kenn du ne waru faa jiital diine. Bu julli jotoon moom la ñuy jiital, bu ñu fa doon def leneen ci diine moom la ñu koy def loo muy ko xam boppam nag. Sama dooma ci ñaari wet, diggante sëñ mat dem ak Mamadou Maxtaar, waaye sëñ Mbàkke dem baayam mi bokk ak baayam benn baay, sama doom mi bàjjana muy sama doom di ko yaru. Maam caat mii moom itam kasaalika naka noonu, doomi taalibe la, baayam Kuréelu Mafaatihul Bichri la bokkoon, nekkoon Gàmbi, dafa liggéey liggéey bu am solo ba wàccub liggéey ndeysaan. Moom itam Mbàkke, li may wax rek mooy nga ñaanal leen. Seydou damaa fekkee mu wax loo xam ne ci biir mbooloo, ba mu ko waxee laa ko gën a jàpp. Am ku taxaw di wax diggante bu ñu amoon ñoom ñaar, mu jël kàddu ne ko ba ma sëñ Maxfuus woo laa la jàpp, te ba may sàngoo suuf nit mënatuñoo boole. Wallaay lancim, loolu maa ko fekkee mu wax ko. Ba mu fa jógee ci sëñ Maxfuus laa ñëw ne ko dégg naa mu wax loo xam ne man gën naa koo jàpp, te xam naa ne loolu mu wax dëgg la ci moom. Lenn rek Mbàkke, saayir si xëy na danañ ko mën ñoom, waaye baatin bi yaa ko yor. Ñaanal leen ñu am ndam ci li leen daam dénk. Jàpp naa ne buñ ci amee ndam, ñoom ñooy avenir u Jurbel ëllëg. Kon nag ñaanal leen bu baax a baax. Sëñ Maxfuus mii nag moom, olof day wax ne matuma ci nit seede. Déedéet, koo xam rek nga mat ci moom seede, koo xamul nga matul ci moom seede. Waaye doy na sëkk, doy na sëkk ci koo xam ne sëñ Muntaxa moo wax ci làmmiñam ne nañ ko bàyyi xel ndax cëram dana ñëw ci njaareem, te lii wane na ko. Foofu rek laa ciy yem, nañ ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ci barke sëñ Tuuba. Waaye balay sa ñaanal leen ñu am ndam.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, lii maa fekkee.
Kenn ku ci nekk sa digganteeg moom war naa tax nga ñëw. Kon bu ngeen boolee seen bopp muy benn, ànd ak sëñ Cheikh Dem mii ñëw toog ci kanamam, loolu gën naa dalum xelam. Te biir na ma ni ab xolam it sedd na ci kuy, ndax yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne bu leen gisee am ab xolam sedd. Loolu man xam naa ci dara. Kon Mbàkke, kon loolu laa ci doon sof rek te bàyyee la kàddu gi.
ربي لي هدى مبينا لا يرى لمثلها ولي بلاغة ونورا وفي صراطي يسير المرورا. وهب لي سورة بسر كل إن وهدني من جملة المقربين. ولا تزل يا مالك الدليل.
بسم الله إن ولي الله.
Malick
Allah.
Firndeel Yàlla wàccoon na ak ñun.
Ku ñëwoon rêve boo mën a am ci àdduna.
Ku ñëwoon rêve boo mën a am ci àdduna.
Bëgg la koo jox.
Bëgg la koo jox.
Ne la benn condition rek kay tax ma
Ne la benn condition rek mooy tax ma jox la ko.
Muy nga bàyyi Cheikh Ibra.
Muy nga bàyyi Cheikh Ibra.
Doo ko ne bëgguma, da nga koy dóor.
Doo ko ne bëgguma, da nga koy dóor arem wàcc.
Parce que xam nga ni.
Parce que xam na ni.
Lii nga yor tey.
Lii nga yor tey.
Dara mënu ko wecc.
Daara mënu ko wecc.
Kon leneen lu la tax a doy di.
Kon neneen lu tax a doy nag.
Xamoo sa bopp.
Xamoo sa bopp.
Kon Fall, fii nga nekk fii.
Mais Fall, fii nga ne fii la.
Te fas naa yéene.
Te fas na yéene.
Sama ngiiru.
Ngiiru dundam.
Ànd ak yow.
Ànd ak yow.
Taxawu la.
Taxawu la.
Jàppale la.
Jàppale la.
Sama kéem kàttan.
Kéem kàttanam.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Fas naa yéene.
Fas na yéene.
Doo ñee kenn.
Doo ñee kenn. Doo rus. Doo jaaxle.
Doo jàq.
Doo jàq.
Doo bëgg loo am.
Doo bëgg loo am. Barke nee na lu mu ci man dana ko def.
As gor nga.
As gor nga.
Jullit nga.
Ab jullit nga.
Taalibe nga.
Taalibe nga.
Baay Faal nga.
Baay Faal nga.
Ku neex a àndal.
Ku neex àndal.
Wallaahi lazim.
Wallahi azim.
Ngor gii nga ma ji.
Nee ngor gii nga ko ji.
Fas naa yéene fay la ko ba
Fas na yéene fay la ko ba mat sëkk.
Boo doon dem ci toolu xare.
Boo doon dem ci toolu xare.
Xam boo ma fa jiitoo.
Nee boo ko fa jiitoo.
Moo ko yëgu.
Da koo yëgu.
Waaye boo daanoo sama ginnaaw.
Waaye boo daanoo ginnaawam. Mu fekk si la.
Ñu bokk fa daanu.
Ñu bokk fa daanu. Barke Serigne Touba.
Sant naa la wér.
Nee sant na la wér Fall. Laay ndeysaan.
Maa ngi leen koy seedal.
Nee na mi la koy seedeel. Jërë ngeen jëf.
أشبني وكن خليلي وألمني من لدنك علما أتى أسرا راسخا خدما وكن مهيني على سيتاني والنفس والخلق مدى الأسمان ولي في دارني كل مآسى وفي إمالي لا تزل ملاسا وسفيني خالبا وخلبا ولي أب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.